أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci salaatul kusuuf wala salaatul xusuuf. Te ñu ñëw ci kayfiyatuha wa ma yuqra'u fiiha. Julli googu, mbokk yi, naka lañ koy defee ak ana lan lañ ci war a jàng? Waxoon nañ démb ne julli gi ñaari ràkka la. Ràkka bu nekk am na ñaari taxawaay. Ràkka bu nekk dinañ ci jàng ñaari yoon, waaye ñaari rukkoo la ak ñaari sujjóot. Yónnee nañ leen benn photo, benn poster boo xamante ne am nay numéro. Su ngeen ko xoolee di ngeen mën a gis ñaari ràkka yooyu naka lañ koy jullee. Mbokk jullit yi, ki koy julli kàbbar ci ràkka bu njëkk bi, jàng suuratul fatiha ak saar bu gudd bu mu mokkal. Taxawaay bi day yàgg lool, daa di gudd. Bu rukoowee dana rukoo lu gudd, lu yàgg, lu tolloog wala lu jege la mu taxawoon. Mu daa di yëkkatikuwaat ci rukoo bi, au lieu que mu sujjóot day taxawaat, day taxawaat, daa di continuer jàng bi mu doon jàng ci saar bu gudd boobu. Saar boobu mu tàmbali yoon, bu ko neexee mu continuer ko, wala mu daal di seet beneen saar bu ko jege, wala sax bu ko féete kaw, bu gudd bu tol noonu. Waaye taxawaay bu njëkk bi, mbokk yi, moom mooy gën a gudd ñaareelu taxawaay bi. Mu daal di rukkoowaat, daa di yëkkati ko ci rukkoo bi, daa di sujjóot ñaari sujjóot encore yu gudd comme taxawaay ba. Noonu mu jullee première ràkka bi, mbokk yi, noonu la ñuy jullee ñaareelu ràkka bi. Bu paree mu daal di taaya, daal di sëlmal. Jële nañ ci Abi Bakrata radiyallahu anhu, mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam fekke na jamono joo xam ne inkashafat shams ala ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa salla rakaatayni. Ca jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam jant bi muuru woon na. Loolu gaa yi naan dañoo jàpp jant bi, wala ñu ne dañoo jàpp weer wi. Baat boobu mag ñee ko doon wax rek, waaye xam ngeen ne jant bi kenn mënu koo jàpp, weer wi kenn mënu koo jàpp. Accident bu ndaw la buy am diggante weer wi ak suuf si, ndax xam ngeen ne jant bi benn place la nekk di féey. Borom bi tabaraka wa taala wax ñu ko ci alquran: wassamsu tajri li mustaqarrin laha. Moom saxuwaay la am. Yeneen biddéew yi, yeneen étoiles yi ñooy daw di ko wër. Léegi nag su jant bi doxee, su weer wi doxee diggante jant bi ak suuf si, su ko defee weer wi day bloqué lumière bi, lumière bi dootul egg ci suuf si, ñu ne jàpp nañ jant bi. Loolu bëccëg lay doon. Su fekkee guddi la, weer wi bu doxee diggante jant beeg weer wi, weer wi bloqué lumière bi, du yegsi ci weer wi, Ñu ne jàpp nañ weer wi. Waaye liñ ci diine sant ñun moo ñu intéressé, mooy julli ñaari ràkka yii niñ ko waxee woon démb. Ilimaan bi xutba, ñaan, sant nit ñi ñu jéggulu Yàlla, jàng alquran, saraxe. Lool lañ ñu ci jàngal. Sunu diine lool lañu wax, te sunu diine lim ñu ci jàngal loolu moom mooy dëgg, mbokk yi. Su ko defee ñaari ràkka la, niñ ko waxee woon sànq. Ràkka yi njëkk yi, taxawaay yi njëkk yi ñooy gën a gudd, ruko yi njëkk yi ñooy gën a gudd, sujjóot yu njëkk yi ñooy gën a gudd yeneen ya ca tegu. Noonu la ñuy jullee ñaari ba mu jeex, ñu daal di sëlmal, taaya daal di sëlmal, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di ñaan, daal di sëlmal, taaya, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ñaan, daal di sëlmal. Sabab bi taxoon ñu koy julli waxoon nañ ko démb, mooy lislaam moo ko santaane. Su jant bi muuroo wala weer wi muuru, sharia yoonal ci ñun julli googu ci waxtu woowu. Xam ngeen ne jant bi ak weer wi ñaari aaya la min ayatillah, ñaari mbindeef la ci mbindeefi Yàlla yi. Yàllaa leen sàkk ni mu sàkkee jaam yi, Yàllaay seen borom, moo leen moom. Waaye ñoom ñaar kenn du leen jaamu, ndax alquran moo ko tere. Yàlla moo ne ñu ci alquran: wa min ayatihi lleylu wannahaar wassamsu walqamar laa tasjudu lissams wala lilqamar fasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun. Bokk na ci kéemtaani Yàlla yi nga xam ne buñ ko xoolee danañ xam ne lii kéemtaan la, Yàllaa ko def, mooy guddi ak bëccëg. Kéemtaan la, ku guddeeg bëccëg waarul dara mënatulaa waar. Mbokk yi, bu bëccëg ñëwee fan la guddi nekk? Su guddi ñëwee fan la bëccëg di nekk? Guddi buy ñëw kenn du dégg bruit, bëccëg buy ñëw kenn du dégg bruit. Kenn ku nekk da ngay ñëw rek wuutu sa moroom. Borom bi nee na jant bi ak weer wi kenn du leen sujjootal. Mu ne sujjootal leen Yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk. Bu fekkente ne da ngeen di jaamu Yàlla, sujjootal leen Yàlla ak kese, ngeen bañ a sujjootal jant bi ak weer bi, parce que ñooñu ay mbindeef lañ, Yàllaa leen sàkk. Moo tax mu ne laa tasjudu li samsi wala lil qamar. Waaye jant beeg weer wi li ñuy rëy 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 rëy, li ñuy amal doomu aadama yi njëriñ, li ñuy ngande ngande ngande, borom bi nee na fasjudu li wasjudu lillahi, sujjootal leen Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo sàkk ñaar yooyu. Doomu ndey yi, mbokk jullit yi, ñoom ñaar ay mbindeef lañ, bokk ci mbindeef yi Yàlla sàkk. Kon bu jame jafe-jafe amoo ci ñoom ñaar, ci Yàlla la ñuy dellu. Wa rujuu ila Allah, delluwaat ci borom bi. Wal xawfu minhu, tiit ragal dellu ci moom. Wasalaatu wal istixfaar wa zikr wa du'a, julli, jégglu, tudd Yàlla, ñaan ko. Borom bi taala tabaraka wa taala delloowaat mbir ya ca na mu amee woon. Ixwatal imaan, ñaari rakka yooyu bu ñu leen di julli, bu dee bëccëg la, dañoo muur jant bi, ka leen di jiite ndànk lay jàng, ndax julli bëccëg ndànk la. Bu dee julli guddi dañoo jàpp weer wi, kon ci kaw la ñuy jàng. Ixwatal imaan, loolu la yaay Aysa nettali, loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jiite nañu, dégguñu lu mu wax, ndax ndànk la jàng, ndax bëccëg la woon. Kon julli guddi ci kaw la ñuy jàng, julli bëccëg ci suuf la ñuy jàng. Waaye guddal kii jiite, guddal gi muy guddal, loolu moom mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ràkka yu njëkk yi. Waxoon nañ démb amul nodd, amul liqaam.
Bu leen neexee ñu julli ko ci jàkka ji, bu dee jàkka ji moo fi nekk, julli ko fa. Bu fekkente ne ab bayaal la wala ci ab àll ci ginnaaw dëkk ba, ca bayaal ba wala ca pénc ma, mën nañ faa daje julli. Waaye ar rasul salawatullahi wasalaamu alayhi ca jàkka ja la ko jullee woon. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu def ci ñun dégg ak topp, déggal ñu njuumte yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.